Pangatin yo malike.
Ah.
Bañ géwélu Ndakaaru.
Baj géwélu Ndakaaru mooy géwélu Ndakaaru, mooy ki nga xam ne dañ na Gàbbu Njaay, Biram Ngunju, Mama Njaay, Pendo Joojo bi àndoon ak Matar Sala Xari Jóob, ñu xeex ñu sel leen jumaa ji ci cëriñ, mooy suma maam may ba géwélu Ndakaaru.
Dama bëgg nga jox ma ñaari tëgg rek yoo xam ne moom nga daan tëggal mag ñi.
Waa mag ñi bu jokkoon bu ne waa kër Matar Sala Xari Jóob, da leen di wax xambaar gu jóg dal si géej, ëllëg mu taw si ngoon, wala ñu ne mbor mbotaan gi si guy gi loo koy doyee, ñu ne lekk, ñu ne loolu ñorul baaxul loo koy doyee, ñu ne lekk, ñu ne kaa mën sa géej katam katam, mag ñi da daan lakk, waaw.
Mais soo ma doon tëggal sa gémmiñ, ñoo koy tëggee?
Danaan kaa mën sa géej tekin regin regin radategit regin regin tatar gitan tawradat gita gitan segin. Kooku mooy xambaar gu jóg dal si géej, ëllëg mu taw sa ngoon.
Sunkaañ sunkaañ mooy lan?
Sunkaañ mooy golo wàcc leen seen muram yéeg, moo tax ñu ne sunkaañ sunkaañ wurandamba sabidan wurampinda guntaan guntaan.
Mbaara bukki.
Kooku mooy mbaara bukki. Boo déggee loolu moo naan wurata gita wurata gita gita tatagin rata, lu mu guddi guddi aussi bukki for bëy.
Yóbbu ma Faas.
Te gene wuran gene te gene wuran gene te gene wuran. Foofu dama ko man parce que dama fa jaar.
Magu démb ñi daan tëgg ak xale tey.
Bokkuñu.
Lan mooy différence bi?
Tëgg ma moo leen différencier, parce que mag ñu jëkk ña dañ daan téye tëgg. Taw tàngala gin gin taw randamba gin wuran gin damba wuren taw randamba wuren taw ran taw ran wuren wuran gin damba wuren taw ran damba wuren, tëgg ma am pëns.
Mais dañ daan dégg xolu ndënd te léegi déggatuñ ko.
Waaw, parce que dañ daan yëqal dënd bi, bàyyi xolu ndënd bi, ndënd bi di wax ngay dégg. Loolu moo waroon mag ñi mën a tëgg.
Léegi damay gis lu mel ne asiko ci biir ndënd yi.
Loolu bokk si, ñoom ñoo ko si dugal. Du bo asuko bokk si, jembe bokk si, clavier bokk si, ñoom ñoo ko si dugal, du cosaan.
Am na lu may gis ñaan cung xawma cung.
Loolu bokk si, kooku joolaa yee ko moom ak soose yi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Wooru géwél ak wéeru géer, lan mooy différence?
Ah, xam nga ñun géwél dañ bëgg lu neex, danoo ñime koor nag, waaye bu nu xëyee fajar ba julli damay xëm.
Xam ximiliku.
Ba julli tisbaar ximiliku, julli tisbaar xëmaat, ba tàkkusaan ma ximiliku julli xëmaat, ba ñu ma papa jógal dog, ma soog a ximiliku, waaye dina ko woor moom ba mu jeex.
Ndogu géwél ak ndogu géer.
Laay lay di laa, ñun bu ñu ndog lépp leen lépp. Li ñuy njëkk a def rek mooy sexaw marmetu sexaw baa ngi, café Touba ngi nii, Lipton ngi nii, ataayaa ngi nii. Yaay kër gi, yaay ku nekk yaay seetlu la neex. Bu nu paree mbankaan xar mu deful bàkkaar, xar mu ndaw añoo au four. Bu nu paree ginaar yaa nga ne, ginaar yaa xam cofuñu kenn.
Mais est-ce que Medoune xam na xar mu amul bàkkaar? Est-ce que Medoune xam na ko?
Medoune xam na ko kii, laay léegi laa xam na ci dara. Xar mu deful bàkkaar mooy xar moo xam ni mbëkkul doomi jàmbur, tuurul njaayam jàmbur, ba mbote yooyu di jab jabi.
Su dee bee ñu ne tef.
Tef bu dee xar nga ni mbote, xar moo xam deful bàkkaar moom la ñuy kii. Bu nu ko jëfandikoo nag ba pare nag, ban naa fi la nag ñu soog a def nag ceebu jën bi nag.
Foo amee koor, noor wala sidd?
Ah, kër gu no, kër gu mag.
Mooy sidd.
Mooy noor.
Mooy noor.
Noor, Pikine noor.
Mbërëg Diouf, li ma jàmm la. Sax.
Buur, yëg naa sa ndogu li rëy na.
Ah, man day ndogul géwél laay ndogu.
Ndogu géwél lu muy mel?
Ndog ku jëm aljana. Ah, ginnaaw bés bu ñëw, xamoo est-ce que da nga yeewu suba. Da ngay profité ci bés yi, ci bés bi nga jot rek, lekk ba suur, naan ba màndi, jaamu Yàlla.
Mais léegi soo doon lancé benn message di ko jox soxna si, da lan nga bëgg a ndogoo premier jour?
Man day wax dëgg Yàlla, bëgg naa ceebu jaga. Boom bu du sew, xonk cur, bëgg naa ko ndogoo moom. Bu dee ginnaaw suba la. Waxuma bu dee demee de, bu dee ginnaaw suba la. Waaw, du suba, ginnaaw suba la.
Léegi xëdd bi lan nga koy wax?
Man moom xëdd moom vraiment du ma lekk sax. Man xëdd ma yeewoo meew laay naan, lekk juróom-ñaari tàndarma. Soo paree julli ñëw tëdd. Man moom xëdd moom.
Yow dégg naa cere ngay dundee yow.
Non, ceeb nag moom laay ndogoo.
Luy xëddee?
Café.
Ak lan?
Mburu.
Dégg naa la ne ci mburu maa garaaw nag.
Ah.
Li ne ci biir mburu moo garaaw.
Waaw, la cay ne nag moo garaaw.
Dégg naa 22 nan ngeen ndogoo.
Eh, mais Medoune lu muy ndogoo?
Ko laaj, naa ko laaj. Balla Gaye de mbaamu Géejawaay.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Zal, maa ngi lay fay.
Kooru géwél ak géwél ak géer, lan mooy différence?
Kooru géwél ak kooru géer.
Non, kooru géwél.
Waaw.
Ak kooru géer.
Waaw.
Lan mooy différence?
Lan mooy différence ba? Bëgg lu neexanu jàpp. Ci géer moom lu ma am jël. Ñun nag daa am ay règles yoo xamante ci la ñuy dox.
Règlement intérieur bi lan la?
Maanaam règlement intérieur bi mooy.
Bu géwél.
Dañuy bëgg ceebu suul. Dañuy bëgg ceebu suul bu ànd ak soosu kaani ak kaani bu mag ak jënu ngot. Te buñ demee ba amuñu ko ci midi gi, mën nañu am problème. Te géer moom yoonam nekku ci. Bu midi jotee lu ma am baax na. Loolu mooy kooru géer. Bokkuñu.
Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Zalba.
Kooru géwél ak kooru géwél, lan mooy différence?
Kooru géwél ak kooru géer. Ak kooru géer. Waaye différence bi bari na. Kooru géwél ak kooru géer.
Wax ma bu géwél bi lan la?
Ah, bu géwél bi de xanaa jaamu Yàlla rek.
Bokk yéen muy demee ndogu yi.
Tubarkalla, di togg lu baax, di lekk lu baax. Waaye jaamu Yàlla ji ëpp ji. Géwél yi 365 jours yi ñuy dund benn weer bi. Laa ilaaha illallaah. Bu nu mbalaxee ba mu yàgg, ñuy mbalax, ñuy waxe lu baax, ut lu ñu yóbbu ngéwél. Weer woowu te des muy weeru koor ak ñu ko fonk ñoom géwél yi. Balaa nga koo xam nga fekk leen seeni kër. Jaamu Yàlla la ñu mën ci weeru koor. Waaye tubaarkàlla, dog leen dog jot na. Waaye loolu bu mu la ump ci këru géwél de. Ceebu jën bu weex, ceebu jën bu xonk. Non, tubaarkàlla. Caw juug, xam nga caw juug? Caw juug, xam nga caw juug? Zal, naa la invité caw juug. Caw juug lawbe yee ko xam. Caw juug, waaye géwél yee ko man. Maa la wax loolu.
Premier jour koor nga war a dox, loo wax ndaw si ne moom la toggal la ko?
Non, moom xam na, moom amatul lu ma koy wax. Moom xam na li mu war a def. Waaw, man surprise rek laa ñëw fekk ko fa. Te lu ma fa fekk mu neex ma. Zal daal, yàlla na Yàlla laf cat ci barke yonent bi. Yàlla muccal nu ci cat, muccal nu ci làmmiñ bu ñaw, bët bu ñaw, làq nu fa yàq yeggul ci barke yonent bi. Te koor gi ñu jëm nii, yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, pare ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yow nag sama xarit nga, Yàlla moo dogal lool, sama doomu ndey nga, sama digganteeg yow lillahi wax dëgg xaalisan la. Waaye Medoune Diouf, surtout Bour Sine ku mën doo fen Diouf bi, ku ne xom Bour Sine moom ku mën doo fen Diouf, moom mi seere wax ne Bamba fi gën fuuf. Moo tax tey lee mu am fële. Laa ilaaha illallaah, ca jaxaw siin looloo ko ko may. Moo tax kenn du sëñ Bamba. Maa fi jaaroon, le griot du peuple.